Président de la République moom laay waxal, na dellu si xelam, xam ne nguur lii day jeex, parce que Seydina Mohamed. Te ëllëg yow ma xëyaam dana taxaw kanam suñu borom. Suñu borom dana ko laaj naka nga yore sa réew. Suñu borom dana ko laaj. Loolu yëpp jar na sóoraale. Lii day jeex, affaire àdduna la. Na dellu si xelam si Yàlla. Li manifestation bi mën na ko autoriser comme le 8 bi passé, ñu dem policier encadré, ñu wax la ñuy wax, ku ne tasaaroo, jàmm am. Mais bu ñu wootee manifestation, dañ koy tere.
Président Ousmane Sonko su bëggee julli ji, dana dem julli ji, parce que musulman la, jullit la. Président Ousmane Sonko, Macky Sall gënu ko tekk ci réew mi. Macky Sall dañ koo fal président en 2012, xeexal ko ba mu toog fi, ndax dañu amoon yaakaar ci moom. Bépp yaakaar boo xam ne nag amoon nañ ko ci président Macky Sall, yaakaar boobu tey dafa tas. Moo waral jeunesse bi yëpp wan ko ginnaaw. Tey jii jeunesse bi la mu tax ñëw ànd ak Ousmane Sonko, dañoo gis ne njëriñu Sénégal ci moom la nekk, ñu ànd ak moom. Macky Sall nag, bu fekkee daa bañ Sénégal takk bi ñuy wax ci làmmiñam, bu fekkee dëgg la, na bàyyi Ousmane Sonko ak ñi mu àndal marche bi ñu bëgg ñu def ko ci jàmm. Bu ko teree mooy Sénégal dina tàkk, te bu tàkkee ci nguuram la ñu nekk, dañ naan ci nguuru Macky Sall la tàkkee woon. Ndax moom dèjà lim jot a dund loo Sénégal yi ci ay naqar dafa doy sëkk. Dëkk bu métti bii, képp koo xam ne mën nga fay dund ragaloo dee. Ñiy dugg ci gaal yi dee, ñu nekk fii ñëpp xaruñu. Dëkk bi moom métti, sëñ bi.
Non, président Sonko moom su bëggee dem, moom su bëggee dem julli ji, day julli ji. Buñ ko nangu di bàyyi, ñun ñooy dem jëli ko mu dem julli ji, wala gars yi jaar suñ kaw. Ñun dañoo ñëw tey la suñ bakkan.
Ousmane Sonko yaafuus du ànd ak moom. Ousmane Sonko koo gis mu ànd ak Ousmane Sonko, foo ko fekk bañkat la, foo ko fekk patriote la, foo ko fekk ci biir famille am responsable la fay doon, kenn du ko yeb. Yaa ngi dégg? Kon Ousmane Sonko salte du ànd ak moom, bandi du ànd ak moom, woyu du ànd ak moom. Kon ñi nga xam ne dañuy yàq deru xelu nit ñi naan ay bandi ànd ak moom, non, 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 Ousmane Sonko ay nit yu sell ñoo ànd ak moom. Sell ak jub googu ñu gis si moom moo tax ñu topp ko, parce que ñun ñàkk ñu fulla. Amul benn politicien yi kasaw kasaw yi nga xam ne jaral nañu ñu génn ci mbedd, moom moo ñu ko jaral, parce que moo ñu wan lu tax mu jaral ñu ko. Moo ñu xamal loo xam ne xamuñu ko woon. Ñu ñuy nëbb ay institution, ay leneen ak leneen, lu ñuy nax nan ay lii kenn waru ko xam, parce que lépp lañu war a xam. Ñoom ñu fi toog, ñu ñoo leen fi teg. Bu ñu ñëwee ba am lu ñuy nëbb, kon saa waay ñoom ñu ngi ñuy diil ci suuf. Dil boobu ñu ñuy diilal, loolu day war a jeex takk, mu set wecc. Ñoom ñi nga xam ne dañuy liggéey ci nguur gi, lu ñu war a am ci salaire ñu am ko. 2012 ak léegi ku fi nekk milliardaire, sëñ bi, fan la ko jëlee? Sàcc yi wër Macky Sall, sàcc yi ko wër. Farba Ngom bu dajale woon li muy liggéey depuis mu nekk député ba léegi, fii ak 60 ans du am milliard. Ñu dem bay sàcc xaaju milliard ci biir këram, ñu ne Farba Ngom milliardaire la. Fan la ko teg? Farba Ngom gënuñoo tekk dara ci dëkk bi, ay liggéeykat lañ comme moom. Alalu askan bi la ñuy sàcc. Képp ku ànd ak Macky Sall tey, boo xoolee sa njaboot milliardaire nga. 2012 léegi ku fi am bac tey nga nekk milliardaire. Loolu sëñ bi fan la am? Ñun avant 2012 ñu ngi liggéey, ay millions sax yoruñu ko ba yor milliard. Avant 2012 ñun ñoo ngi liggéey, yoruñu sax ay millions ba yor ay milliards. Tey bu ñu la doomu Mansour Faye tey 2012 la am bac, tey mu nekk milliardaire, ubbi ferme boo xamante ni tey day produire ay meew yu kenn xamul. Alalu Sénégal la, loolu lañ ko war a wax mu leer. Alalu askan nañu wax fan la ko jëlee. Papaam yoru woon ay milliards. Macky Sall mi ko jox ëllëg démb yorul ay milliards. Alalu Sénégal la yor. Sëñ bi, lu ñuy xeex ñun xam nañ ko, ku ko xamul ñun xam nañ ko. Alal ji ñu jël di ko jox naafeq yi. Tey jii nag maa ngi wax ñi nga xamante ni askan bi dañ leen di seetaan, demee ne ay mbër, ay wéykat, ay théâtre, ay xeet yu nga xam ne fépp fu ñu nekk peuple bi ñoo leen fa teg, nañ génn ànd ak peuple bi, parce que ñoom li ñu doon ñun ñoo leen ko def. Suñ demee ba ëllëg nag ñuy génn ci mbedd yi, ñu leen di yuuxoo wala di leen di def leneen, ñoom ñoo ko def seen bopp. Tey jii ñoom nguur rek la ñuy àndal, te li ñuy am nguur li fi ñu nekk nguur tegu leen fa. Ñun askan bi ñoo leen di suivre, ñoo leen teg fañ nekk. Voilà, kon li ñuy xeex ni tey ay valeur la ñuy xeex, démocratie la ñuy xeex, Sénégal gu baax ëllëg la ñuy xeex, mais ñàkk ñu fula. Voilà, jaajëf.
Réew mi nag ku ne xam na ne méttiwaay moom fépp la quoi. Réew mi métti na métti goo xam ne man nag instant yi moom mënumaa comprendre kenn ku jóg taxaw di kaasal Macky Sall, nga teg ko ci dëgg wala nga teg ko ci yoon, surtout boo gisee yenn yi muy def ak délinquant yi mu àndal. Xam nga yow ku far ak yow lu mu def baax na, mais képp koo xam ne opposition, opposant la wala lu mu mën doon, dële bu gën bu ndaw bu mu def lu mu ndaw ndaw nga jël ko def ko ci kaso bi, loolu du yoon. Réew mi dafa métti. Seen gëm seen bopp, jénn ñu xeex xeex démocratie, jun jot suñ réew, defar ko comme ni ko bëggee, te bàyyi li ñuy def. Naa fekk baaxul. Sénégal nañuy waxante dëgg te dëgg te Yàlla tax. Ousmane Sonko, képp ku koy xeex rek, dëgg ñor la, réew mi ñor la. Waaw, nan bàyyi suñu affaire naa fekk yu ñuy def. Bu ñu wootee nañ ñëpp jënd, ñun ñëpp am nañ métier. Bala maa bëgg dee ñeen ñi toog ci télé naa ay ku fi dee yaa rey sa bopp. Non, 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 fii amul kenn ku fi dee. Macky Sall 2012 ñit ñi dañ ko doon xeexal. Xanaa kon ñi fi deewoon Macky Sall moo leen rayoon. Nan bàyyi wax jooju noonu. Ñun réew mi moo ñu ñor, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Réew mi bu defaroo ñun ñëpp la defarul, bu tàkkee tam ñun ñëpp la tàkkal. Nañu waxante dëgg te bàyyi ñu def. Ñun réew mi moo ñu ñor. Fii ñun ñëpp ay responsable la, ku ci nekk da nga am métier, da nga koo bàyyi ñëw fii ngir jëmmi Ousmane Sonko, te topp ñu ngir jëmmi Ousmane Sonko yi. Ñun ay principe la ñuy xeex.
Mbër yi bu ñu wootee lamb ji, ñun ñooy dem fay ticket.
Génnuñu. Boo demee ci woykat yi, bu ñu wootee Grand Théâtre, ñun ñii ñooy dem fay ñoom ñi am xaalis. Pour lan ñun bu ñuy régler dëkk bi, ñoom duñu génn? Pour lan loolu? Xam nga, man lu ma war a wax sax dafa bari, xajul ci presse, xajul. Man faa ma toog ci télé nii, ma mun a wax lu ma xoolal ma war a wax. Waaw, loolu mooy sama kaddu ci mbër yi ak woykat yi. Waaw, loolu mooy sama.
Ousmane Sonko dafa war a julli ji si kanam. Est-ce que yow jàpp nga ne gars yi dañ ko ko yombalal?
Mais julli moom, Yàlla moo ko bind ci Alquran, dafa war a dem julli di. Wala gars yi dañoo bëggul mu dem julli? Dee dem julli. Moom musulman la, du promotion, du laaya layam layam yooyu. Ah sawaay, boo buggee dégg-dégg rek, Xombol laa jógee. Ousmane Sonko mu sell mi, Seydina Ousmane bu sell mi moo woote, moom la ñu wuy si. Man bala nga may ñëw, dama ne sama jabar loolu dama bëgg pour mu tas, bàyyi leen ko mu jàll message, filmer ma lépp pour ñu xamee ma. Je m'appelle Mohamed Goudiaby, Bougoutub laa dëkk, Casamance, benn village. Waaw, man bala nga may ñëw, dama ne sama jabar sama compte banque yi, banque Crédit Mutuel, sama compte banque Crédit Mutuel am mu ngi nii. Boo jëlee mu ñëwee ci Wave, ma jox ko, Orange Money ma jox ko, ma ne ko Ousmane Sonko mu sell mi moo woote, fa laa jëm ci ko le soit dee naa fa, code yaa ngi noonu ngeen gérer. Waaw, merci beaucoup, loolu laa bëgg a wax.
Di kaasal ki nga xamante ni mooy jëmm ju sell ji, nekk politique kat boo xam ne nit mënu ko toppee dara si lu ñaaw lu dul nga tuumaal ko. Moom rek lañ fi gis politique kat boo xam ne dañ lay kurseel xaalis, te fii politique kat bu si nekk da ngay tibb alal ba doyal nga politique. Moom lañ fi gis politique kat boo xam ne dañ koy lu kurseel xaalis pour mu mën a politique. Moom Ousmane Sonko moo fi wane jikko joo xamante ni ñëpp xam nañ ne kii bu toogee jëruñ ñi. Moom moo fi taxaw contre tubaab bi te toogagul si réew mi. Ñu bëgg ñu ko yàqal. Pourquoi? Bu ñu rëccee ñu ñàkk, ñu torox ba suñuy sët encore duñ amaat ku mel ni Ousmane Sonko, ndax téeméeri at ba téeméeri at la ko Yàlla di feeñal. Ñu bëgg a jël te jël ñu ko, loolu jamais mënul nekk. Suñu bakkan lañ koy jox, ay xale yu ndaw lañ. Suñu bàyyi xeexul, suñu maam xeexul, mais ñun dina ñëw xeex ngir suñuy doom ak suñuy sët, ngir ñu am jàmm. Macky Sall noot nga ñu, Macky Sall yaa ngi ñuy toroxal, Macky Sall yeewu ñu bu mu si baat du ñuy diri. Nga jàpp ne ñu nekk ay sénégalais. Macky Sall, ñun ay sénégalais pire lañ, dëkk fii, juddoo fi, yoroo fi, màggoo fi. Macky Sall sa doom lu ko neex am, fu ko neex dem, lu ko neex wax. Ñun ñu taxaw, ñun sañu ñoo wax, sañu ñoo def, sañu ñoo dem. Suñ doom yi dugg si gaal yi di dee, nga jël suñ suuf si jaay, jël suñ ndaw ñi denc, jël suñ géej gi jaay, sàcc bi bëri. Képp ku nekk si yow bu ko neexee mën naa dem tibb alalu réew mi yëpp, jël yóbbu biir këram, dara du xew tus. Loolu pour lan? Pour lan?
Procureur bi fan yi message mu génnee di wax ni am na ay rebelles yi rax ci ñi nga xam ne mooy manifestants yi, taxu leen ngeen dellu ci ginnaaw, ngeen ragal toog.
Tey lañ gën a mën a dem. Gis nga fenkat, saa boo waxee ba yeggal, ñëpp xam ne da ngay fen. Gone yu ndaw yi sax, gone yu ndaw yi dañoo xam ne da ngay fen. Loolu moo gën a ñaaw nag, mag mu wax après yow, gone yu ndaw yi xam ne da ngay fen. Saa imagine loolu nu mu ñaawee. Wax nga pare, kenn gëmu la, li nga wax du dëgg. Ay rebelle kooku ñu tuddee Ousmane tey, bu tuddoon Ousmane Sonko lay sant. Kon ça veut dire que am na lu ñu bëgg a ci xelu nit ñi. Nit ñi yeewu nañ, nañ xam ne bopp yi dañ doon nelaw, dañ koo toj mu yeewu. Ousmane Sonko moo ñu fëgg na ne jóg leen, réew mi dafa war a développé, dafa war a dem. Mais ñëpp doon nelaw, kenn xamatu sa réew mu avancé. Mais est-ce que xam nga lu ci réew mu développé? Lycée ndax amuñu président bu ñu ko defaral, amuñu président bu ñu liggéeyal. Ah, sunu maam yi bokkuñu de, sunu baay bokkuñu de, ñooñu ay beneen beneen xel lañ yoroon, dañ doon tëdd di nelaw, yeewu dam doxi seen soxla. Loolu lañ xamoon ci àdduna. Ñun nag dañoo yeewu na développé force. Ousmane Sonko ñëw yokk suñu xel, nañu yee jóg leen ndaw ñi. Réew bu développé nii ak nii moo koy yóbbu, lii ak lii moo koy yóbbu, contre ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu teree dem ba ñun ndaw ñu teg suñu bët. Saa yeewu nañ de, nañ xam ne ñun yeewu nañ.
Billaahi wal kitaabi, dóor leen ma bal ma dee. Man Seydina Mohamed, man Pape Touré, dóor leen ma bal ma dee. Bu dee yéen policiers yi, gendarme yi bokkuñ Sénégal, dóor leen ma bal ma dee. Man loolu rek laay demande, soxlu leneen ci Sonko ak Serigne Touba mi ma yaakaar. Li ma métti kay, xam ngeen ko lu ma fi indi lan mooy buntu kër jàmbur fa ngeen aaye ñëpp ba nga fa. Buntu kër jàmbur amu leen droit de fi ñëw. Réew mi réewu démocratie ngeen woote, yéen a ngi dégg, ñun ñëpp ñoo yem ci réew mi. Liggéey moo ñu ñor, teral suñ ndey ak suñ baay. Tabaski jot, ñëpp di rayante, ngeen barre circulation, taxi bi mu dugg 2 heures de temps diggante Colobane fii, loolu rafetul. Bu dee police yi dëgg mu ngi ci yéen, dóor leen ma bal. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla naa gën a yées ñuy topp Sonko. Kon man bàyyi sama atelier, tëj sama atelier, yor ñëwi jàmbur yëpp bu ma yaakaar tey ren
Barke Serigne Touba, bu tegee Sonko fi benn ñaw du ma ko yeggal te jaral na ma ko, du ma buuse seen mel.
Ousmane Sonko la ñuy wax.
Su ma leen toppee day fekk.
Nan dem julli ji ba ñëw gaañ. Nan dem julli ji ba ñëw.
Bàyyi leen ma toog rek, bàyyi leen ma toog fi, man xeexuma, man xeexuma, man xeexuma, xeexuma, nañ ma door bal bu dee mën nañ ko.
Xaalis bi encaissé woo xaalis bi ba pare wala avancé?
Déggoo ma de, déggoo ma de, maa ngi 130 nangam mille. Man damay liggéey chaque jour, suma 100 mètres lépp a ngi nii. Xeexuma, paaka nekk bi lépp a ngi nii, damay liggéey a ngi nii. Dama leen di wax, man damay liggéey, dama Sonko moo ma jaral ma ñuus lépp ci saak bi.
Mais avance su ñaw yi nag, avance su ñaw yi nooy def ak gars yi bokk ñaw?
Tey liggéey amul. Sonko Sonko day julli ji.
Après juma rek ñu ñamal leen.
C'est-à-dire ñun lu ñuy wax mooy la nguuru Macky Sall mënuñu xoqatal. Nguuru Macky Sall mënuñu xoqatal.
Mais
Cette génération là est une génération émancipée, est une génération décomplexée. Nous ne sommes pas dans les années de 1963. La génération qui avait sacrifié Mamadou Dia, on a vu ça. On a appris ça. Sonko kenn du ko sacrifié.
Dama ne Ñaw xam nga moom baax.
Sonko bii kenn du ko sacrifié.
Je suis le vice coordonnateur national des jeunes de Pastef. Moo ko dama ne Ousmane Sonko 14 heures dafay génn dem julli ji, su paree day manifester par la force. Sonko nekkul résidence surveillée, nekkul prison, te du dispositif bi moo koy teree génn. Dama ne Macky Sall est un peureur, ragal la. Dama ne ragal la. Cette dictature rampante bi muy jaay, cette dictature ne passera pas. Sonko va sortir, Sonko va manifester. Constitution nday charte réew mi moo ñu ko may, du mbindeef bu ñu koy tere, et on va l'exercer. Macky Sall est un peureur et on verra sur le terrain, inchallah. Sonko va sortir.
Bu ñëpp dem bàyyi la ko day julli. Bu ñëpp dem bàyyi la ko.
Je ne peux pas aller prier. Pourquoi? Je ne peux pas aller prier. Qui vous a donné ces instructions? Yow xam ne naa la, yow. Yow xam ne naa la. Ah, ñu daje nañu dajewaat.
C'est des instructions de la hiérarchie.
Sëñ Abdou. C'est des instructions de la hiérarchie. Donc la hiérarchie, en plus d'entraver la liberté d'aller et de revenir des citoyens, entrave maintenant la liberté du culte. Non, l'ordre n'est pas légal. Et sur quelle base? La Constitution dit que j'ai le droit de bouger. La Constitution dit que j'ai le droit d'aller prier. Donc, un ordre ne peut pas violer la Constitution et être légal. Le commandement ne tire sa légitimité que de la loi. Il n'y a pas de... En droit administratif, on parle d'ordre manifestement illégal. Ce n'est pas tout ordre qui est illégal. Donc, quand un ordre est illégal, vous, en tant qu'officier de police, vous avez le droit de désobéir. Ce n'est pas tout ordre qu'on exécute de manière arbitraire. Et cet ordre, manifestement, flagramment illégal. Mais je ne vous en veux pas, vous faites votre travail, vous suivez l'ordre. C'était un moment de communication. Et c'est à cela que notre République est réduite. Vous êtes victime, nous sommes victimes. N'est-ce pas? Ah, jarul wax ñu ngi leen di gërëm en tout cas. Wax ni Sénégal yëpp fii dara du fi jàpp ndax liggéey nañu yëpp. Tu n'auras pas de son quand ça va sortir. Mais di wax Sénégal yëpp su dee son am na génn nañu war a dem julli ji en tant que jullit, waaye nee nañu amuñu sañ-sañu dem julli ji juma. Loolu li muy firnde mooy dëkk bi tey liberté dem ak ñëw nga xam ne constitution ñu ko may xaj nañ ñu ko, waaye liberté bi nga xam ne may nañ ko képp kuy Sénégalais ci gëm-gëmam, ngay chrétien, ngay jullit wala ngay sax religion traditionnelle, ñu ne la am nga droit ci sa diine, même liberté boobu xaj nañ ñu ko tey. Loolu laa doon waxtaan ak sëñ bi, nee na dañoo jot ay ordre. Ma ne ko nag réew day dox ci droit. Droit hiérarchie des normes la, constitution moo jiitu, loi yi doog a ñëw, règlement yi doog a ñëw. Un ordre, c'est un règlement, mënul violer constitution, mënul violer la loi. Or bii ordre dafa violer constitution, violer la loi. Mais li ma ci tënk rek mooy du ñoom, ñoom victime lañ ci, ñun victime lañ ci. Ay autorité politique yoo xam ne tiit gi ñu tiit ak Beew gi ñu beew ci pouvoir moo leen jaral lii lépp. Malheureusement, il y a des agents qui sont obligés de faire le travail et qui sont pas forcément d'accord, et nous en sommes tous victimes. Tey àdduna yëpp gis na li xew. Lii mooy le régime de Macky Sall. Je vous remercie.